Ami internetu Dakar Buzz, nuyu naa leen bu baax, di am mbégte lool di jàkkaarloo ak yéen ni ma koy defee saa su ne rek ci sama biir émission. Tey nag damay am mbégte lool di dalal ki nga xamante ne mooy Samba Kane. Su ma ne Samba, amaan na du ngeen xam kan la, waaye am na benn tur bu siiw bi nga xamante ne xamee ngeen ko, ñu ngi ko gën a xamee ci Dreezy Bathie. Tey nag moom laa ñëw seet si, fas yéene waxtaan ak moom. Ñoo ngi nii fii nga xamante ne mooy këram. Du ma ne sax man maa ko dalal, waaye tey jii moom moo ma dalal. Dama koy bàyyi mu nuyoo ak internetu Dakar Buzz yi. Dreezy, nuyu naa la.
Waaw Dieynaba, fay naa la. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu internetu Dakar Buzz yi, di leen wax ni aussi kontaan naa ci dalal bi ma leen dalal tey ci seen émission bi, waaw.
D'accord, alors merci beaucoup. Comme rek ma koy defee ak ñëpp, tey jii bu ñu ñëwee pour découverte la, amaan na sax ñu ñëpp sax xam neen la, mën naa wax loolu, mais tey jii am na aussi ñi la xamul. Te am na ñi nga xamante ne bu ñu sañoon dineen xam Dreezy fan la départ ba tey jii mu yegg si fii nii. Su ma doon wax kan mooy Samba Kane, lan nga may wax?
Waaw, Samba Kane moom benn jeune la bu dëkk Pikine, nekk créateur de contenu sur les réseaux sociaux, nekk en même temps agent commercial dans l'immobilier, nekk aussi entrepreneur, en même temps nekk aussi tamit entrepreneur social, je peux dire quoi, parce que aussi damay œuvrer dans le social. Donc fi ma déparé, bon, mooy juste que nekk comme jeune yëpp, nekk di utiliser réseaux sociaux yi, di ko utiliser pour plaisir juste. Da nga daan toog sax fi may liggéey laa daan toog bu may publier yenn affaires yi. Donc dem ba commencé, gars yi xàmmee ma ci benn groupe bu ñuy wax Terre Dakar. Terre Dakar boobu lañ nekkoon ay modérateur, doon def ay publication. Je crois que ñu bari foofu lañ ma xamee. Léegi nag bi ñu demee ba def publication yi, dem ba nga xamante ni boo publier wul sax, gars yi dañ lay envoyé message di la laaj ne la: "Waa, mais tey dégguñu la de." Nga xamante ni affaire bi dem ba nekk loo xamante ni yow moomatoo ko quoi, ñëpp a koy xaar. Après bon, si lañ continuer di ko def, di ko def ba bon li ñu si fekk tey fekk ñu si quoi.
Waaw. Ok, am na solo comme début. Alors tey jii balaa may avancer, sa parcours scolaire laa bëggoon ñu ñëwaat ci tuuti. Dreezy jàng na waaw wala déet?
Waaw, jàng naa, mais bon, taxuma sori noonu tamit, parce que troisième laa yem, je peux dire. Bi ma defee BFEM ba pare, après bon laa arrêté, dem defi ay formation. Def naa formation mécanique laa njëkk a def, après ma arrêté ko, dem def aussi formation marketing. En plus, sama parcours scolaire moom, li ma ci mën a wax mooy surtout j'étais un élève bon brillant. Mun naa ni surtout primaire, mun naa ni ñaari yoon laa jëlul premier bi may nekk primaire. Waaw, mais bi ma demee après collège, bon, collège ma dem ba sixième, après bon ma redoublé. Mu nekk mu bett ñu bari, ba bett sax ñi nga xamante ni ñooy maîtres yi ma yoroon scolaire. Mais bon, lépp loo gis rek am na lu ko waral quoi.
Lu waraloon loolu?
Waaw, mun naa ni je peux dire que bi may nekk primaire, maa ngi nekk bon ak maa ngi nekk ak sama papa, moo daf ma doon surveiller aussi bu baax, parce que aw ma woon temps. Bi may nekk scolaire primaire, dama doon wàcc jàngi ba 14 heures. Bu ma jàngee ba 14 heures, jóge fa jàngi alxuraan 15 heures ba 17 heures. Bu ma jógee alxuraan, jàngiwaat cours du soir. Cours du soir 17 heures ba 20 heures. Boo ñëwee doo am temps, doon jàng force. Mais nag après, par la suite, bon, paa bi dafa voyagé. Bi mu voyagé nag, ma xaw a am tuuti liberté, xam nga rek, concentré wu ma comme ni ma daan concentré woo. Mën naa ne après loolu mooy indi redoublé bi quoi.
D'accord, ñàkk suivi bi daal moo la ko indil.
Waaw.
Ok, d'accord. Alors après ça, bi nga bàyyee jàng troisième, dem defi formation et tout. Bi nga bàyyee jàng, lan la la def? Defu la dara nga bàyyi gis sa morom yi continuer di jàng, yow nga nekk ci leneen?
Waaw, li ma bàyyi jàng moom bokk na ci li ma gën a regretté, mais bon, mën naa ni sama destin la woon. Loo xamante ni bon, mën naa ni Yàlla moo ni woon foofu laa koy yemale. Mais bon, bi ma bàyyee aussi, bàyyi, def naa formation. Ma defee formation aussi, continuer naa aussi di nekk di liggéey ay liggéey façon liggéey yu bari def naa ko. Def naa comme par exemple comme bi ma doon def marketing ba pare, après def naa liggéey boo xam da nga doon dox sax di jaay ay marché, comme ni ko gars yi di defee ay promotion yooyu noonu. Def naa ko, waaw, def naa ko wër ba après gars yi jox ma scooter, dem ba après ma jox ma sax oto, ma nekk commercial di jaay. Loolu liggéey naa ko ak yeneen liggéey yoo xamante ni bon yu bëri def naa ko, parce que nekkuma woon koo xamante ni tamit dama daan toog rek noonu di xaar quoi.
D'accord, am na solo. Alors turu Dreezy bi tey jii ñëpp moom lañ la xamee. Su ma ne Samba Amaan na kenn du comprendre, mais Dreezy tey yow nii, tur bi fan la jógee? Naka nga ko créé?
Waa, Dreezy bi ngi jógee par exemple bi may benn rappeur bu ñuy wax Drake. Benn rappeur bu ñuy wax Drake moo nekkoon sama rappeur, mu koy déglu lu bari. Léegi nag bi may def publication yi, daaw ma def hashtag début ba. Dama daan def rek.
Da nga daan bind.
Waaw, partage. Après nag, bon, am na ñu bëri dañu ko daan reprendre, mais man ça me dérangeait pas. Léegi benn grand après moo ñëw ne ma: "Booy, comme sa publication yi gars yi dañ koy partager, il faut nga def si benn hashtag parce que internet dafa doy waar quoi, mën na la yóbbu fu sori." Si laa commencé di def hashtag nag Dreezy bi, comme moo nekkoon sama rappeur, ma jël surnom bi def si Dreezy bi quoi. Noonu la lawee.
Foofu daal la jógee daal ba tey ji ñuy gis Dreezy bàcc ak yooyu noonu. D'accord. Alors lan moo tax, lan moo la poussé yow nga nekk influenceur?
Waaw, influenceur nag, tur boobu moom ñoom gars yi ñoo ñu koy woowee sax, mais man du ma musuma toog ne man influenceur laa di ko woowee sama bopp. Non, non, loolu gars yi si boppam ñooy ñëw sax gis la ngay nekk ko ne koo xam dañ lay suivre, ñu ne diw influenceur la. Man musuma toog fenn influenceur la. Même sama bio bindu ma ni influenceur la, parce que dama jàpp ne influenceur benn mot bu xawoon diis la quoi. Dafa xawoon diis trop te et puis bon, terme boobu noonu, bon, ça dérange ñu bari. Donc man tamit, bon, si la musuma ko wax. Man je dis juste que je suis un créateur de contenu, mais bon, influenceur comme dem nañ ba tey am na lu am la, lu existe la boo xoolee si yeneen dëkk yeeg fépp, mais gars yi ñoo ñu koy woowee tey. Bon, parce que dañ naan comme ñun on est suivi et on fait de la pub et autres, gars yi naan ñu les influenceurs, mais man musuma toog fenn ne moo di woote sama bopp comme influenceur quoi.
D'accord, ok, je vois. Alors li ngay bind, ñu gis ne tout le temps dafay topp actualité. Bi ngay commencé bind, est-ce que séntu woon nga ci dara wala da nga doon bind noonu rek juste pour bind?
Non, bi ma koy commencé moom séntuwuma si woon dara. Dama doon bind noonu rek pour plaisir, mu reetaan loo gars yi, xam nga loolu la. Mais après mbir dina ñëw dem ba tollu fenn ak monde bi ñu nekk, mu nekk monde digital, nga ko war a exploiter, nga exploiter ko, parce que tey boo xoolee tey digital bi day ubbi ay buntu yu bari. Léegi nag boo demee ba am ci benn public bi ak benn tur bi, war nga ko mën a exploiter ba nga xamante ni tey war na la mën a apporter lu bari quoi. Loolu laa def rek, doon publier pour le plaisir, dem ba xam ne lii mën na ma ubbil ay buntu, ma exploiter ko.
D'accord. Ban moment nga gis ne lii carrément opportunité la pour yow?
Moment bi ma ko xamee mooy première bi ñu may njëkk a woo pour publicité. J'espère que c'était en 2016 xaw ma 2017 bi ñu may njëkk a proposé contrat. Boobu xaw ma ni woon sax affaire yi am na ay contrat ak yooyu. Si la ma benn grand woo, proposé ma benn contrat. Boobu sax sama premier contrat, je crois que c'était à 150 000. Ma ni ah, kon affaire yi comme am na ay contrat ak yooyu noonu.
Kon xamoo ko woon.
kon xam Naa ni kon léegi waaw, il faut ma commencer di ko exploiter, parce que xaw ma ni woon bon yii am na si quoi. Léegi nag par la suite si laa commencé di soigner sama image, di xam tamit ci lan laay wax ak li ma dul wax, di xam loo xamante ni di moytu yenn affaires yi nga xamante ni mën na la yàqal. Dem ba nga xamante ni di commencé di liggéey ak structure yu bari quoi.
D'accord. Alors nga bind, da nga doon bind début bi pour foo la woon noonu, def nekk mu nekk plaisir daal ci yow. Ba tey ñu woo la ci liggéey fekk la ci, lan nga ci yëgoon yow, ban sentiment nga ci amoon?
Waaw, man moom bu ma daan bind, bind bi plaisir rek laa si doon yëg, parce que bu ma doogee journée bi daaw ma bind sax, wala ma jàppoon bu bindu ma sax, daf may affecté. Ba nii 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 bu ma toogee nii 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 ma jàpp trop bindu ma sax, parce que dama naan am na ñuy xaar ma bind quoi. Am na ñoo xamante ni bon ñi ngi xaar sama publication, parce que tey da ngay gis boo toogee bindoo, am ñu la message ne la waa tey dégguñu la. Donc mu nekk benn affaire boo xam dafa dem ba nekk ba bokk si man quoi, nekk sama quotidien. Bu ma xëyee il faut ma bind, même bu dee benn wala ñaari publication, il faut ma def ko.
D'accord, noonu daal la demee.
Noonu la demee, waaw.
Ok, d'accord. Alors sa vie bi tey jii ñëpp xam neen la. Ku wax Dreezy lay wax, kuy posté, ku am sax peut-être lu muy topp actualité, say moo lay dem jëli. Posté waat ko daal. Lan la impacté ci sa vie avant beeg tey, ban changement nga ci remarqué?
Waaw, man de sama vie avant beeg tey, bon, mën naa ne peut-être li ngay génn nit ñi xàmmee la. Yooyu noonu, parce que man bon ñi ma gars yi bi ma commencé xàmmee sax yàggul, parce que ba ma daan bind daaw ma sax dugal sama photo.
Sa image daawuñu ko woon gis.
Sama image Kenn daaw ko gis. Hashtag bi rek lañ daan gis ak loolu, parce que séntuwuma ci woon peut-être ay siiw noonu, jiital sama kanam ak yooyu. Mais après affaire yi mooy dem ba obligé la ko, parce que il faut nga génn di def ay interview, il faut nga génn parfois def ay photo pour yenn publicité yi. Bon, ci la gars yi commencé xàmmee, mais ça changé wul lu bari si man, parce que tey fi ma doon fréquenté fa laay fréquenté. Pikine bi ma dëkk fa laa dëkk.
Dëkk ba tey, et puis li ma daan def aussi laay continuer di ko def ba tey, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi am même ami yi, même xarit yeeg.
Ah oui.
Àndandoo yeeg yooyu noonu, dara changé wu ci.
Ba bien sûr, dara changé aussi. Ñi ma doon àndal bi may nekk booy ba léegi, ñoom laay àndal. Waaw, ñi ma doon fréquenté, ñoom laay fréquenté ba léegi nii, dara changé aussi.
D'accord, parce que dañu gis ne ñu bari bu ñu xasee ba siiw, bu ñu xasee di leen xàmmee rek, dañuy changé. Pour nga woo leen, jot leen, problème la automatique. D'ailleurs, li ñu njëkk a def mooy changer numéro, changer fréquentation, bàyyi ñëpp daal.
Non, man de numéro bi ma yoroon depuis xaw ma 7 ans ba léegi moom laa yor. Ñi ma doon àndal laay àndal ba léegi. Pikine bi ma dëkk fa laa dëkk ba Pikine ngeen ma fekk nii, n'est-ce pas? Donc man yooyu moom gëwuma ko quoi. Ku fàttali la fal moom, li la folli day yomb. Donc nit moom da ngay authentique quoi. Waaw, nekk ni nga nekkoon rek, reste soi-même comme ni ko gars yi di waxee. Moo gën quoi. Waaw, parce que nit moom, xaw ma ku yëkk ku wàccee sa bopp, Yàlla yëkkati la. Wàccee sa bopp dafa am solo quoi.
Ok, simple daal, modeste ak yooyu noonu. Am na solo. Alors damay ñëw tuuti rek ñu dugg ci famille bi. Ban relation nga am ak sa famille, sa biir famille, sa papa ak sa yaay, ku ci nekk sa complice daal?
Waaw, relation bu rafet kay laa am ak ñoom, ah, muy sama papa, muy sama yaay. Relation bu daayis comme relation papa ak doom ne, parce que man benn doom bu góor laa, ay sœur rek laa am. Waaw, relation bu rafet laa am ak ñoom. Bon, fi ñu toll di ma ñaanal aussi, comme man tamit lu ma am bokk ko ak ñoom. Comme ni doom di toppatoowee ay parents am rek, noonu la relation boobu laa am ak ñoom quoi. Wax dëgg Yàlla, relation bu rafet, waaw.
D'accord. Alors bu ñu gisee seen doom toll nii tey, seen yëg-yëg ci yow, woo neen la, conseiller la, ne la bàyyil, jàppal et tout? Jot neen def pas yooyu noonu ak yow?
Waaw, ñoom de, bon, mosuñu ma woo ne ma bàyyil wala kii, parce que xam nañ ni bon, nekkuma si loo xamante ni du damay def lu ñàkk fayda wala loo xamante ni damay def affaire bu bon. Donc moo tax ñoom dañ ciy kontaan sax, dañ ciy kontaan parfois bu ñu doxee gis ni waa dégg seen doom ne dégg nañ ko fii wala mi ngi def lii. Donc ñoom dañ ciy kontaan, dañuy ñëw di ma ko wax. Waaw, fa wax dëgg Yàlla, mosuñu taxaw ne ma bàyyi lii wala defal lii wala lii, parce que xam nañ ne nekkuma si lu bon.
Dañ la ci encouragé.
Dañ ma ciy encouragé quoi.
Ok, d'accord. Comme ni ma ko waxee ci début bi rek, ci actualité yow moom ngay gën di bind. Mais ñu gis la say bind dafa différent ak ñeneen ñi, parce que tey ji ñu bëri, influenceurs yu bëri dañuy def ay vidéo la ñuy def, nekk ci TikTok bi, YouTube bi, comme ay Magdi ak Jal yooyu noonu. Par contre yow da ngay bind, mais say bind tamit dafa am benn kii daal, dafa différent, parce que olof ngay gën di bind. Lan moo waral loolu? Lan moo tax nga porter ce choix ci langue olof bi?
Waaw, langue olof bi, bon, comme ñun ay sénégalais lañ, olof la ñuy làkk, moo tax ma opté ci langue olof bi. Et wax dëgg Yàlla, olof bi sax ni ma koy bindee, am na gars yoo xam te dañ naa ma bindoo olof pur bi, te loolu sax bëgg naa ko changer, di def olof pur bi ba nga xamante ni day tax sax ñiy liir, yenn booy yi liir, mën a jàngaa profité waale ci jàngaale olof. Mais comme man instant bi mokkalaguma, il faut ma jàng tuuti ba ci kanam, commencé di utiliser accent olof bu baax a baax bi pour bind ko, jàppale ci liggéey boobu noonu, langage bi, comme publication yi day dem fépp. Waaw, moo tax quoi. Te et puis comme ni nga wax, gars yi ku si nekk ak sa contenu, ñi vidéo lañ mënee, ñi TikTok fecc lañ mënee, man bind laa mënee. Bañ na ko ba bu ñu may proposé naan ma defal vidéo te dama naan leen mënuma ko, te li ma nit ñi xamee ba tey ma koy def, moom laay continuer di ko def quoi. Waaw, muy bind bi.
D'accord. Am na benn jour ma toog gis la nga def statut di wax ci benn sujet, maanaam produit yi gars yi di utiliser. Nga ciy wax naan yaa ngi toog di xalaat lan nga ci war a mën a bind. Maa ngi gis sa statut noonu. Alors li ngay bind noonu, yow kese yaa koy xalaat bind ko, wala dafa am ñeneen ñu lay proposer ay thèmes ne la lii la ñu bëgg nga waxtaan si pour nga bind ko? Lépp sa xalaatu bopp la wala?
Waaw, lu ci ëpp nag sama xalaatu bopp la. Maay toog xalaat bind ko. Parfois aussi am ñenn ñoo xam ne dañ ñëw proposer la benn sujet, ne la est-ce que doo wax si lii, lii bari na de temps yi, affaire yi mi ngi def ay ravage, comme produit yi ngay wax noonu. Am na ñu bari dañu, keroog bi ma defee publication bi, ñu bari dañu ñëw ne ma produit il faut nga wax si parce que xale yi ñu ngi koy utiliser te baaxul. Effectivement, ci laa toogee après def texte bi, wax si ne produit yi par exemple yi ñuy utiliser, muy ay comprimé, que ça soit sirop yi ñuy naan te xamuñu fan la garab yi jóge, xamuñu à base de quoi lañ ko defaree, muy yàq seen life juste pour que nga génn, nit ki xool la ne la: "Ah diw, yow da nga am forme ak seen kii boobu noonu, nu mu tuddati, seen xaw ma da ngaa belli xaw ma." Waaw, affaire yooyu, juste parce que yow après fii ak 5 ans, 10 ans, effet secondaire yi dal la, nga feebar, dara jaru ko quoi pour man.
Parce que tey nit ki ni la Yàlla bindee, yow da nga si war a fier. Ku la siy bëgg mu bëgg la si, ku la siy bàyyi mu bàyyi la si. Mais tey ki la topp, comme ni ma ko waxee, pour say fes wala say hanche, bu fa loolu nekkatul, day dem bàyyi la xooli keneen. Ki la topp pour sa xeesal, bu xeesal bi dañee, day dem xooli keneen. Donc nag ki la topp nag ak ni nga pour nga ni nga mel, ni nga naturelé, kooku moom da lay da bëgg la te Yàlla tax, kooku mën nga nekk ak moom à vie. Donc loolu moo tax ma def texte bi, bon, juste pour sensibiliser leen. Waaw, mais parfois nag mën nga def texte, am ñu ne bon, ñi koy jaay na da nga bëgg a yàq seen business, mais tamit bu nañu xool santé jàmbur aussi yi ñuy yàq tey, parce que ñu bari da ngay dégg ne ay cancer, affaire yooyu moo leen ko indil. Moo tax ma def texte bi juste pour sensibiliser leen, ñu bàyyi ci xel, parce que tamit booy wax nit ñi di reetaan, dafay laaj aussi tamit ngay wax texte yoo xamante ne dafa am sens, sensibiliser xale yi, parce que comme lañ lay suivre. Loolu moo tax ma def ko.
Exactement, ci loolu laa ñëwee sax, sensibiliser xale yi. Parce que ku la gis, say texte yu bari ci jeunes yi lay tourner, ça tourne autour de la jeunesse. Nga bindoon nga benn texte aussi bu sensible. Am na fi ngay waxee ne boo tollee, maanaam at bi ngay toll di am 25 ans jëm kaw, côté boobu moo gën a métti. Mu doonoon texte bi nga xamante ne touché woon na ñu bëri, parce que ñu bëri également gisoon neen ci seen bopp. Lan moo tax nga opté woon pour bindu loolu?
Waaw, parce que jeune laa comme ñoom, jaar si loolu, maanaam toll nga toll benn moment boo xam ni da ngay bëgg am ba teral, dimbali say parents, comme ni koy waxee, ba mën a faj sa yenn soxla yi ngay ut, mu metti trop, surtout période bi nga boole kaak stress bi nga xamante ni am na si, que ça soit si sa relation amicale, que ça soit si sa relation amoureuse, que ça soit fi ngay liggéey, ngay am ay affaires yoo ay déception, nga bëgg a boole loolu ak di yóotu loo xamante ni jotagoo ko. Jeunes yu bari dañ koy dund. Ñu bari dañu toll ci période boobu noonu di ut loo xamante ni amaguñ ko, muy metti trop. Donc texte boobu moo taxoon ma def ko, parce que man jaar naa si loolu, doon ut amoo, muy metti. Mais juste c'était pour les encourager, wax leen ni foofu boo ci tolloo, laajul ngay bàyyi, dafa laaj nga gën a concentré wu, foofu nga gën a mën a xaree sa tànk tubéy, parce que foofu noonu la ñuy xamee ñan ñooy jàmbaar yi. Moo tax ma defoon ko pour encourager leen, wax leen ni foofu nag mooy moment bi nga xamante ni fa nga war a gën a serré sa ndigg, gën a fight pour yóotu ji li nga jot. Mais boo bàyyee ko rek, da ngay recommencer waat à zéro.
Ok, d'accord. Jaar nga ci lu metti. Tey boo ko doon jéem a partager ak ñun, wala moment bu la gën a metti, bu la gën a touché, lan lay doon?
Waaw, moment, bon, moment yi ma gën a touché mooy par exemple peut-être benn côté li xawoon yàq sama jàng. Loolu bokkoon na si paa bi voyagé woon na, amatuma woon yenn moyens pour jàngi. Parfois passe boo jàngee wala loo ndekkee sax da nga doon am problème bi. Waxuma ko nag pour nekk genre motivateur yooyu noonu di kii de, mais lu am la quoi. Après nag boo loolu moo bokkoon na si li yàq sama jàng. Si la arrêté dem di defi nag, commencé di liggéey yenn liggéey yi pour rek génn si ne il faut ma commencé di job pour jàppale mère bi sax parfois si yenn affaires yi. Maçon sax dama ko daan def, dama daan toog dem gis benn chantier, ma dem job si ay journée.
Ban at nga amoon instant yooyu?
Bon, loolu c'était les années ay 2011, ah, je crois que boobu man maa ngi am ay 21 ans, je crois. Waaw, boobu ma doon dem, dama doon def maçon, def naa ko. Gars yi parfois am ay sa copains yi doon def ay chantier, ay plomberie, nga dem jàppale leen tamit, job si, am si journée. Doon def comme promotion boobu noonu ma la doon wax, di dox Dakar bi yëpp di jaay pour am loo yóbbu sa gàlle ak loo dundee. Xam nga, yooyu noonu yëpp dama si jaar. Moo tax bu ma defoon publication boobu, parce que xam naa ne am na ay jeunes yoo xamante ni tey bëri na ay jeunes yu am diplôme, amuñu liggéey, bëri nañ fi am pagaille. Ñun dañuy jot message yooyu noonu souvent souvent. Message boo ubbi instant bi nii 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 nii, loolu la. Man damay rusa sax ubbi message yi parfois, parce que bugguma ubbi message ba pare te du ma trouver solution pour kooku. Da ngay rus parce que loo koy wax après dinaa xool mais fekk am nga ay 30 moroomam yoo xamante ne ñi ngi toog di xaar. Dëkk bi chômage bi daf fi bëri, ñu ko waxee, ñu ko wax te dee jeunes yi liggéeyul dañu bëri, am seen diplôme toog. Léegi nag moo tax man ma def publication boobu noonu, parce que tey tamit bul sous-estimer quoi. Même bu fekkee da nga am diplôme, nga gis benn job boo mën a jàpp, jàpp si en attendant ba keroog ngay gis leneen, parce que tey waaw, lépp loo gis ndànk-ndànk la. Da ngay jàpp ba gis li nga xamante ni li nga am, ngay jàpp ba gis li nga xamante ni moo gën, waaw.
Alors ci noonu, ban regard nga am ci jeunes yi? Parce que ñu bëri dañu naan dañuy fontu, ñii dañuy xeeb métier et tout, mais yow ban regard nga am ci ñoom? Gis nga ne ay jeunes yu jàmbaar lañu, yu ñu war a jàppale la wala?
Waaw, am na ay jàmbaar moom, wax dëgg Yàlla, parce que tey boo xoolee ñi ngay envoyé message ne dañoo bëgg job, bari nañ. Kon ñooñu am nañ jom, liggéey lañ bëgg. Te nag fépp fépp dëkk boo dem, am na ñoo xamante ni dañ bëgg lu baax, am ñu bëgg loo xamante ni bëgguñu lu baax. Mais man li ma gis ci jeunes yi mooy moo bëgg nañ lu baax, wax dëgg Yàlla, parce que ku si nekk léegi boo xoolee ñii ñi ngi entreprendre, nekk si net bi di jaay, di créer ay affaires, ñii di créer ay plat, ñii di créer ay def seen i kii am make up, di ja di defar, muy góor muy jigéen. Wax dëgg Yàlla, bëgg nañ dara quoi. Loolu moom boo ko xoolee rek, boo xoolee.
Xoolee ci internet bi, ñu ci bari ñi ngi dem, ñi ngi créer seen entreprise, di takkale, di am lu ñu ut, lu ñu am quoi, wax dëgg Yàlla. Donc état bi moo leen war a jàppale rek, loolu moo des. Gars yi jàppal ku leen entouré rek, bon, dinañ dem quoi.
Ok, alors nga nekk jeune, ba pare di dox ci social.
Waaw, social bi bu tax ma koy def, par exemple bi ma njëkk li social bi ma njëkk a commencé mooy joxe ay fourniture, parce que comme man tey manque de moyen moo yàqoon sama jàng. Xam naa ni banlieue bi am na ay jeunes yoo xamante ni aussi seen parents yi mënu seeni salaire wala li ñuy am, parfois fourniture yi day métti ci ñoom. Ci laa ne man chaque année léegi damay dajale li ma am ak ñenn ñi nga xamante ni bon, ñi muy samay partenaires, ñi ma ci mën a contacter, ma contacter leen, ñu jàppale ma, ma def don de fourniture yi. Mu nekk benn affaire boo xam chaque année dama koy def. Depuis 2019 laa ko commencé. Def nañ ko trois fois, 2019, 2020 ba 2021 bi. Donc waaw, ñaanuñu Yàlla mu yem fi, bëgg nañ ci dolli yeneen. Non seulement defuma fourniture yi, après nag bon, dem naa ba si biir côté bi ma dëkk, sama côté koñ ci ginnaaw, am na ñoo xamante ni bon, dañuy am ay problème mu inondation yi daf leen di dal. Parfois dama doon damay les deux deux nawet mi ngi nii aussi, damay dem ut ay matelas, ay moustiquaires aussi. Chaque nawet ma def social jox leen ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne, parce que tey solidarité moom bu amee rek, affaire yi du metti quoi. Dañu war a jàppalante. Comme ñun Yàlla def na ni am na ñoo xamante ni peut-être tey buñ leen contacter, wax leen yenn cas yi, dinañ ci jàpp. Si loolu la ñuy jaar rek. Amuñu nag dara, mais dañuy xool suñuy connaissance rek, wax leen ñu mën a jàppale, ñu jàppale ñi nga xamante ni bon, amuñu moyen quoi.
D'accord, jàppalante, dimbalante, yaakaar naa ne mbooloo sax mooy doole. Alors ñu gis la également nga am, nga jël benn trophée, ñu jox la ko. Muy Wurus entrepreneuriat. Naka la demee trophée boobu? Naka nga def bañ la sélectionné ba tey jii nga am ko?
Waaw, parce que tey Dreezy bi aussi am na marque yére bu ma créé en 2020, boo xamante ni bon, ma siy defar ay pull, ay ensemble, ay t-shirt, casquette boo xamante ni dama koy jaay. Bon, si lañ ma ràññee nag ba boo ma ñoom tamit ne ma dañ la bëggoon décorer par rapport ak li ngay def, parce que tey non seulement yaa ngi nekk si internet bi def ay contenu, mais aussi yaa ngi entreprendre, dem ba créer sa marque de vêtement di jaay. Après si lañ ma woowee, jox ma prix bi. Mu nekk affaire boo xamante ni aussi rafetlu naa ko trop, parce que tamit ay encouragement la quoi pour man. Nit gis ngay liggéey benn affaire, mu woo la, décorer la, kooku daf lay gën a encourager pour gën nga gën a góorgóorlu. Donc moo tax maa ngi leen di remercier aussi bu baax a baax a baax waa Afrocom si prix boobu noonu ñu ma jox.
Ok, félicitations, ma la ciy félicité.
Merci beaucoup.
Bu baax aussi.
Merci.
Alors yow Dreezy, xam nga ne yow da ngay tooñ, xam nga loolu, xam nga tooñkat bu mag, xam nga ko wala xamoo ko?
Waaw, gars yi parfois moom di kenn dajeeg yow ne la yaa tas sama relation.
Exactement.
Wala sama yow yaa tax sama gel di ma gaaruwaale.
Dreezy, doo bàyyi relation jàmbur yi ngay dugg.
Mais man moom, xam nga, damay bind rek wax dëgg, mais parfois mu tombeek bon, nit ñi li ñuy dund. Te xam nga xale yu jigéen dañ mën gaaruwaale, ñoom yooyu lañ yàkkamti, loo bind rek ñu jël ko yóbbu ko seen statut yi ak seen snap yi.
Gis naa loolu, ku nekk kuy gaaruwaale, ku bëgg tooñ moromam wala ku bëgg wax moromam dal ko rek, si yow lay dem, parce que man tout le temps damay gis sa signature Dreezy. Am na sama benn mag Adja, tout le temps noonu lay def. Dreezy, bàyyi sayu jaamu yi ngay tas.
Non, man de damay bind rek sànni, nee naa leen lettre la rek bu for yaa moom, ni ko gars yi di waxee. Ñoom nag ñoo koy jël di ko gaaruwaale, xool wala ñu jël texte yi yëpp denc seen téléphone. Moment bu ñu opportun bi rek ñu jël publier. Léegi nag bu ko defee nga di saa waay man lay tooñ quoi, nangam ak nangam.
En tout cas ñëpp a ngi ciy gis seen bopp daal. Alors côté relation Dreezy, ci lu mu nekk?
Non, loolu moom man bàyyi ma def si code rek.
Doo ci def
code. Lu siiw yàqu quoi.
Dreezy, relation jàmbur yi ngay tas, c'est normal que tamit ñu mën a xam.
Non.
Looy xaar pour fas soxna?
Waaw, bon, xam naa Yàlla moo ko tuddagul rek, mais incha Allah bëgg nañ ko de. Bu ko Yàlla tuddee rek, incha Allah dina am quoi.
Yaa ngi ciy dox ay jéego wala?
Ah waaw, parce que jot na moom, wax dëgg Yàlla jot na. Donc ñu ngi siy xalaat daal bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla.
Benn moromam influenceuse tamit la bëgg a takk.
Non, loolu moom amul.
Ah, loolu moom maa koy dégg.
Loolu moom amul.
C'est sûr que bëggoo dugg ci loo boobu.
Non, du question de bëgguma dugg si loolu sax, mais bon, loolu moom mosuma am ak relation benn kii moom, wax dëgg Yàlla, influenceuse oui.
Kon gars yi dañuy wax rek, dañuy sosalaate noonu. Dreezy nee na mosul dugg Ci benn influenceuse moom.
Non, non, non.
Ah.
Non.
C'est sûr.
Oui, c'est sûr moom. Samay gaañ lañ quoi.
Alors ban relation ngeen am comme genre influenceur yu bëri? Gis neen ngeen dem fii Cameroun, Coupe d'Afrique bi et tout, ngeen bëri woon. Ban relation nga am ak ñoom, ak kan par exemple nga ciy gën a di waxtaanal?
Ñoom ñëpp, ah, ñëpp samay gaañ lañ ñëpp, que ça soit muy Duudu, muy Jaw Ketchup, Mam Balla, ay Joor, ñëpp, ñëpp, ñëpp samay gaañ lañ ñun ñëpp presque, parce que bon, comme ñoo xaw a bokk li ñuy def, c'est normal ñuy waxtaan. Parfois kii bu amee lu ko jaaxal day laaj moroomam. Parfois aussi kii gis benn affaire boo xamante ni war moom mënu ko job, mu woo keneen ne ko gis naa benn affaire. Bon, loolu moom wax dëgg Yàlla, jàmm rek lañ sekk ñun ñëpp, te yéen ba pare yéenante jàmm aussi. Surtout gars yi moom, wax dëgg Yàlla, ay amuñu benn problème ñun ñëpp, relation yu nice lañ am. Am na ñoo xam ne sax bon, parfois ñooy bokk sax ay yenn groupe WhatsApp yi, ay relation yu nice.
Am ngeen ay groupe da ngeen di
Waaw, parfois ñu bokk ay groupe par hasard nii rek ne dañuy demalante, ku ci xewle dara sa morom dina la ko wax, nga dem jàppale ko. Comme bon niñ ko war a defee ni show Mame Balla bi nga xamante ni de passage le 12 mars la incha Allah Sorano, gars yëpp war a dem jënd ticket yi mu fees dell, soutenir ko, parce que aussi tamit, quoi qu'on puisse dire, man Mame Balla dafa am talent, talent boo xamante ni dama koy wax fu ma toll. Man damay dem ay one man show, mais one man show bi ma mës a dem mooy bi ma dem Canal Olympia seetaan ko. Bokkul ak sax ñeneen ñi. Xam nga ay one man show bon yi ma fiy gis pas sànni xeer, ay gars yi dañuy lekk di lépp, mais Mame Balla day def ay thèmes yoo xamante ni.
Mame Balla daal.
Waaw, actualité lay doon en même temps. Et puis tamit da ngay reetaan ba sonn. Moo tax ma ne gars yi ñi demul woon Canal Olympia bii, bu mu leen raw, il faut ñu dem xool, découvrir Mame, le vrai Mame Balla, xool li mu fay def le 12 mars Sorano, parce que spectacle lay def, one man show au vrai sens du terme lay def. Waaw, le 12 mars incha Allah, gars yi nañ dem Sorano jënd ticket yëpp mu fees.
Ok, kon baax na, gars yi dégg leen la. Ci noonu laa ñëw sax, ngeen yéen a ngi jokkalante, yéen a ngi waxtaan, am ngeen groupe WhatsApp, mais récemment nii bu ñuy inauguré stade bi, dañu gis ku ci mel ni Diaw Ketchup ak ñeneen ñu soloon ay carte de presse laa mën a wax. Loolu naka nga ko gisee? Gisoo ne jot na yéen ngeen am seen carte bopp te bàyyil ñu tamit suñuy carte?
Côté boobu man loolu laa wax, man journaliste yi laa àndal côté boobu, parce que tey gars yi, c'est vrai, kenn rajo ak télé, wax dëgg Yàlla, internet bi aussi daf ko commencé devancer benn instant. Li may wax mooy yéen tamit journalistes yi da ngeen war a commencer adapter aussi digital bi. Il faut que vous commencez, xam nga, à s'adapter quoi, parce que tey on est dans un monde digital. Xam na yenn journalistes sax yu koy def yoo xamante ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi, en même temps ils sont suivis, ñooñu naan comprendre nañ. Beneen bi mooy aussi bon, d'accord ma si ñu jox leen carte presse, d'accord ma si, parce que duñu ay journalistes.
Surtout.
Ku nekk da nga yam fi sa métier. Li nga jàng, ñi ko ñi jàng dañ leen bàyyi ak li ñu jàng, li ñu mérité ñu jot ko mooy journalistes yi ñoo mérité carte de presse, ñoom ñoo ko war a am. Léegi nag ñoom war nañ leen peut-être ñu defaral leen yeneen carte yoo xamante ne, parce que tamit bon, ils font de la communication, quoi qu'on puisse dire, dañuy wane ay affaires yoo xamante ni am na ay boy yu bari ñoom si réseau peut-être jaww lañ, waaw, la ñuy seetaane, wala si Maalaw Snap Maalaw la ñuy seetaane yenn affaires yi, wala Snap bu ñaaxarañ loolu la ñuy seetaane yenn affaires yi. Mais man je ne suis pas d'accord ñu jox leen carte presse. Wax dëgg Yàlla, nañ leen jox leneen yeneen badge, mais ñu bàyyi journalistes yi, voilà, ak seen i carte. Man loolu laa ànd quoi.
D'accord, alors c'est bien. Lan mooy projet yi actuellement?
Waaw, projet yi bon, am nañ ay projet yu bari yoo xamante ni wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko teg, yoo xamante ni sax nekkul ay projet yoo xam ne hors digital la, parce que tey comme ni ñu tegee marque beeg yooyu noonu, bëgg nañ def yeneen projet yoo xamante ni aussi tamit di nga gën a mën a liggéey, comme li gars yi di wax, denc xaalis mayewul, mais ngay créer yoo xamante ni dina la indil xaalis mooy gën a maye xaalis. Donc ñu ngi am ay projet yu bari yoo xamante ni bëgg nañ ko def quoi. Mais xam nga projet moom doo ko wax nii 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 balaa ñu koy sàcc, da nga koy nëbb ci suuf rek, bàyyi ba mu tàq rek nga taal ko, waaw.
Doo ko partagé ku mel ni man ku amul benn idée de projet.
Waaw, ñu jël ko, bàyyi ñu nëbb ko ci suuf rek ba mu pare.
Da nga koy nëbb daal. D'accord, alors dañuy jeexalee rek par benn remarque. Naka nga gisee doxalin réew mi Sénégal? Doxalin bi noo ko gisee, nuñ koy gouverner et tout? Doy na la wala doyu la daal?
Waaw, Sénégal de, li may wax moom mooy bon, Sénégal moom benn affaire ban laa siy wax mooy vie bi cher na quoi.
Sénégal, vie bi cher na, dund bi cher na trop, gars yi sonn nañ, location bi cher na, surtout loyer beeg yooyu. Gars yi, il faut ñu jóg si, parce que tey nit ñi sonn nañ, tey nit ñi seen salaire mënatu leen yor. Gars yi dañuy góorgóorlu di nii rek, di muñ nii rek, mais koo ci gis tey da ko li mu salaire am, balaa muy ñëw xam na fan la war a dem.
Da ngay lekk sa salaire avant bien ngay
Parfois da ngay sax dem ba leb, mois bi ñëw nga war a fayaat. Loolu bu ci état bi mënee jàpp moo gën. Gars yi sonn nañ, vie bi cher na, père de famille sonn nañ, responsable de famille sonn nañ, dañuy muñ nii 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 rek di góorgóorlu, mais di ñaan Yàlla suturaal ñu, mais metti na. Loolu moom nañ ci jóg, loyer bi, dund bi surtout, nañ ci état bi jóg. Wax dëgg Yàlla, loolu moom man moom il fallait que ma wax ko quoi, parce que tamit ñun ñëpp dañ koy dund.
D'accord. Alors ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñooy internetu Dakar Buzz.
Waaw, maa ngi nuyu waa internetu Dakar Buzz yëpp, di leen wax ni kontaan naa wax dëgg Yàlla ci waxtaan bi, parce que tamit parfois il faut ngay génn di wax ak nit ñi, nit ñi di xam tamit làqatu bu bari bi mooy loolu. Nit ñi di la découvrir. Moo tax franchement kontaan naa trop ci émission bi, di leen remercier aussi ci invitation bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup à vous, Dakar Buzz. Dégg naa aussi da ngeen def social lu bëri, maa ngi leen siy féliciter aussi bu baax a baax a baax a baax, macha Allah.
Fadel moom moo yor social bu Dakar.
Waaw, Fadel.
Jàmbaar la moom tamit. Alors ami internet yu Dakar Buzz, moo ngi nii tey ji Bathie lañ fi amoon, muy Drizzy, parce que Drizzy lañ ko gën a xamee, moom la ñu invité woon, mu dalal ñu fii nii ci këram. Ma rafetlu lool waxtaan buñ fi sekk, di ko jaajëfal, di ko remercier également bu baax ci disponibilité am. Ci noonu également may remercier ki nga xamante ne mooy sama caméraman Amadou Sy, di nuyu waat internetu Dakar Buzz yëpp, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen invité, incha Allah.
Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax, ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe, ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seetil Seex, mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo romb ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw, mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay Seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.